Yoon ni ma damay def tàkkusaan, xalaatuma ne woon dinaa ñëw Ndar. Yàlla boole na ma ci, ndax sama benn jigéen lañ doon takk fii ci Balakos. Ma demoon ca takk ga, Babacar sama rakk ji ni ma Mbaye Guèye, ma ne ko fàtte woon naa ko, nañ ca dem. Bi ma ñëwee taxaw naa fi lu yàgg. Li tax ma taxaw fi lu yàgg mooy rus naa Serigne Habib di ma jiitu ci jataay, may ñëw jataay ba di déborder. Loolu jóge ci man, ma yëg fi mu teg sëñ Xalifa Ñang nii, ma yëg ni mi ngi ci tànt bi, moo taxoon ma yéex a ñëw. Mais bari na way yoo xam ne mi ma fekk ci mbedd bi. Yooyu nag dama koy faral di ko def, ndax ku ni bu ñett amoon ñett am, ñett am te ñett amul, su ñett amoon ñett du am.
Tey Yàlla tey.
Ma ni Ku ni bu ñett amoon ñett am, ñett am te ñett amul, su ñett amoon ñett du am.
mi ngi neex de.
Ku ni su ma dellu woon di ndaw jàng alquran, am doom ju ni lëng ci kër gi yóbbu woo ko daara, da ngay nax nit ñi. Boo nekkaatoon xale doo jàngi. Ku ni sama baay bu doon dund bu ma ko gisee teral ko, sa taawu baay ni ci kër gi nga koy romb gauche droite, da ngay nax nit ñi. Bu sa papa doon dund doo ko teral. Ku ni bu Seydina Muhammad ñëwoon dinaa ko jox cër, bàyyi ko xel, ñu nodd ci jàkka ji, allahu akbar, julli ji moom, da ngay nax nit ñi. Wax naa ñett, ma ñeenteel ko. Booy dox ci mbedd dajeeg nit nga koy reetaan loo mu reetaan, mun la Fuuta laa jóge, nga koy reetaan loo mu reetaan ba gàll gàll tiyam, daf lay nax, Casamance la demoon.
Waay tàccu leen Sam waay. Ah, tàccu leen Sam waay.
Wax naa dëgg. Wax naa dëgg de.
Wallaay ndeysaan sëñ Sam kontaan naa de.
Nuyu sama soppe yu tedd yii le, Seyid Alxaaji Pam Maxtaar Njaay, ñaanal ko Yàlla yokk ko dëgëral.
Amin.
Détermination ci liggéeyu Seydina Muhammad ci kër Seyid Alxaaji Malick gaa ñaan am na ci ak barke mag ñi, waaye nag li ci ëpp moo ko liggéeyal boppam. Waa ji daal jékki-jékki ñëw ci quartier bi daal ni ndimbal na ca fekk loxol borom. Dof bi ne ko loo wax? Mu ne ko dama ni ndimbal laa ni na ca fekk loxol borom. Dof bi ne ko wax nga dëgg, ndax barki dem bi sama tubéy ji di lakk li ci ëpp maa ko fayal sama bopp.
Sëñ Sam bëgg na, bëgg naa de. Wallaay ndeysaan moo ngi neex de.
Moom yitteem ci kër Seydi El Hadji Malick.
Wallaay ndeysaan.
Nekk ndaw, waaye di nit ku baax, di nit ku tedd nag, ànd ak njaboot ku baax gii nga xam ni njabootu Baay Alxaaji Mbay Donde, Alxaaji Njaase Mbay.
Waaw.
Dafa am ñaari mbir yoo xam ne ba ñett ba ñeent Baay Mbay Donde moo ko amoon ci jàngkat, dootul ñaar ci àddina. Loolu dootul ñaar ci àddina. Xam nga man li nit ñi ragal a wax yépp maa koy wax, dellu sama kër di njool faama, ndax Seydi Hadj Malick laa gëm. Am na loo xam ne Baye Mbaye ko amoon, dootul ñaar beneen jàngkat. Maanaam Yàlla mi ko doon nooyee mi ngi fi, mais nit koy defi tëjee fi nekkatul. Baye Mbaye mooy dem ci tànt way way ya firi pirima, bu tànt ba amul njëkk ko organiser, bu amul dépense mu jox ko dépense, joxe fa tariqa bi, ñibbi Tiwaawan, rendre compte sëñ Babacar mu jox xaalis. Yal na Yàlla fay laa ko la toppandoo.
Waaw, filmé waale ma.
Dégg naa waa Ndar ñoo fi dàq toppandoo. Man nag léegi jotaay bu ma dem xaw ma lan la, jigéen moom ay njëkk a jox xaalis, même su ma góor joxee jigéen a ko yónni. Man jaaxal na ma. Fi ma toog nii Pape Matar toogal te ma déglu, xam nga am na ko ma jox lekki na jox Pape da may jox. Am na kuy ñëwaat, ah ça c'est bien fait.
Sam sama yaay ñëw na, yaay mbéy mu
Ah barakallah. Eh waay. Baye Alxaaji Maguette Dramé, Pape Khalifa Niang xaalisam dafa réer. Xam jël xaalis bi.
Luy sam papa Sam.
Papa ah jërëjëf.
Ki naan dem na naxaar ba ñuy joxe pare comme joxe ko. Jërëjëf.
Ñu ngi baax de.
Na nga fexe ba bàyyi ñuy joxe pare. Am na sax ku naan ñuy joxe ñi ngi yàq jàng yi, mais na jàpp ni moom moo yàq jàng yi, ndax joxewul noppiwul. Bàyyi Alxaaji Maguette Dramé xaalisam dafa réer midi ba xalifa mu koy seet gisu ko, mu taal lampam. Midi la xaalis bi réer, Mu taal lamp di ko seet.
Taal lamp.
Xaalis bi dafa bari nag, gisul xaalis bi, mu wuti sondeel, boole lamp bi ak sondeel di seet xaalis bi, gis ko. Xam nga lampe pétrole yooyu, gisul xaalis bi, mu jënd lampe pétrole def ci pétrole, boole sondeel ak lampe pétrole bi ak lampe courant bi di seet xaalis bi, gisu ko, mu xam. Ñu sotti ko ndox, mu ximmili ko rek yem ci enveloppe. Dañuy alhamdulilah, yëkkati enveloppe bi mu oyof, mu dajji, gisu ci xaalis, mu xëmaat. Na sama benn xaritu murit boo xam ne dañ ne ko sëñ Saaliw génn àdduna, mu xëm, ximmali ko di seet ki ko tàgge woon sëñ Saaliw pour rey ko, ñu ne ko génn jaar nii, mu xamaat. Waaye Baye Mbaye doon rek moo nekkoon loolu ci réew mi, moo daan way firi joxe tariqa bi, joxe dépense, dem yoonam. Kon Alaaj Njaase, ñu ngi lay nuyu, Alxaaji Mor Kumba ñu ngi lay nuyu baax a baax, nuyu bu baax Alxaaji Baye Sall, tabarakallah.
Yow da ngaa ñàkk ki ñaan ndax sa programme bi ngay def chaque année. Yow da ngaa ñàkk ki ñaan, lu baax lu baax koy fay.
Walaay Ndiasse.
Moom maag Pam Maxtaar depuis xale, ñaan gi mu daan def seen kër ba tax mu koy def gàmmu Tiwaawan chaque année fële, ñëpp di ko fa fekk. Seen biir kër la ko daan defee. Pam Maxtaar mi ko daan way ba fii may wax ak yow.
Walaay.
Boobu mi ngi toll ni kee nekk xale bu ndaw, mu ne ko yaa koy jàng ba léegi, macha Allah, ku lu ko fay teew Pam Maxtaar moo lay dalal. Loolu tamit muy kóllëre gu yàgg, mbaax gi ngay wax ci yow la nekk, yàlla na la fay nekk.
Barakallah Ndiasse, ñu nuyu ko baax, nuyu Mor Kumba ak Baye Sall. Gis nga ab xalifa jóg taxaw, jóg taxaw. Kii papaam yi Yàlla ko natt woon, dafa xiiboon ndeysaan. Loolu nag li ko natt defoon mooy papa moom Pël Fuuta, Guinée la jóge, daf daan jaay koko. Bu 11 heures jotee yaayam moo koy xaral palaatu koko, mu naan koko ñaar dërëm, koko dërëm, koko ñaar dërëm, koko dërëm, koko ñaar dërëm, koko dërëm, ba 3 heures mu ñibbi. Mu def ko 4 jours feebar. Yaayam gis Pape Matar muy way, mu ne ko dimbali ma, kii day feebar rek ndax koko ñaar dërëm, koko dërëm. Pape Matar téye ko, tarbiye ko. Kéba mu nuyu ko baax, ziar, ñaanal ko Yàlla sàmm ko, yokk ko, dëgëral. Kaddu mbaax yi Pape Khalifa wax ci man rek la mu, ndax maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz waxoon na ni boo demee ci jataay yi ñu teral la, na nga fexe ba bul jàpp ni yaa tedd, jàppal ni ña nga fa fekk ñoo tedd, xam teraanga ba ko ñu gis teral la. Boo demee ci daje ñu toroxal la, bu mu la metti, jàppal ni ña nga fa fekk ñoo torox ba ku ñu gis toroxal la. Man may faral di wax ne boo demee cim xew ñuy tudd ñëpp fàtte la, bu mu la metti. Mu ñu ko benn bis, am na bis bu mu sa xew, ñu woo réew mi yépp ñu daje, ñu rey xar, rey nag, bâche comme bâche bu mel nii, woo imam, woo waa daara ji ñu jàng alquran, ñu bàyyi ñëpp tudd yow doom, doom ji tudd nañ ko diw, na la doy, doom ji tudd nañ ko Mbay Géy, na la doy bu ñu la tuddul ci xew. Loolu rek doy. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, loolu rek laa ni woon naa ko wax. Munoo ñëw fii ba dem te seede lu ma la loolu, ndax mbaax googu ci yow la nekk. Man awma ku dul Serigne Habib Sy, maa ngi la koy wax tey. Man dégluwuma xalifa bi, dégluwuma sëñ Maodo Sy, dégluwuma Pape sëñ Mbay Abdou, dégluwuma kenn ku sant si di papa ci Serigne Habib. Moom laay déglu, Serigne Habib laay déglu, ndax sëñ Abdoul Aziz Al Amin moo ni woon ndaw Dangay ànd ak kenn la booleel, ngeen di def li nu leen sant. Serigne Habib la ma Yàlla booleel. Pape Sëñ Mbaye Mansour dafa xëy tere ma festival Salaam. Xalifa bi lu njëkk muy nekk xalifa, ñu daje caserne Samba Diéry Diallo, mu jàpp sama loxo, bàyyil caserne. Ma ne ko jarul nga ma koy tere. Nii laa ko waxe. Mu jàpp sama loxo, jàpp ci loxo, téye sama loxo ndijoor, téye Sëñ Habib ci loxo càmmooñam, ni ma bàyyi leen di dem fu ñuy wayee nit ñi di yëngatu, di fa xeex ak yeneen tariqa yi, ni day mujj xeex, bàyyi leen ko. Ma ne ko jarul nga ma koy tere. Mun ma lu tax? Ma ne ko yéen bu ngeen demee ba yéen kilifa yi ngeen di tere seen njaboot yi gën a ndaw seeni njaboot, loolu leneen la. Man bi ma yëgee ni neexul sëñ Habib mii, ci laa ko bàyyi woon. Maa ko wax xalifa bi, mu jox ma loxo.